Donc ànd ak doomi Médina yi, gunge ji leen pour la renaissance de la culture à la Médina. Tàllal nañu groupement bu ne ku am yëngu-yëngu ci culture boobu pour ànd ceeg yow, gunge la, muy ñu nekk ci culture urbaine, muy ñu nekk ci culture traditionnelle, muy ñu nekk ci théâtre populaire, mu nekk ci musique. Léeg-léeg Yàlla boole ñook ñoom ci seen i projet, ci seen i yëngu, ñu am luñ ci def, jàppale leen pour ñu yegg. Mais je pense que projet bii ñuy wax bokkul ak loolu. Projet bii dañu bëgg joxaat ASC mission bi nga xam ni bi ñu koy sos dañ ko mooñaale, muy ci wàllu culture ak éducation. Ñu gis ni football bi dem na ba jël doole bi ak li muy produire. Ñoom it ñu am jàngat bu leer, am yéene ne xëy na bu ñu ko jaaralee ci culture dinañu mën a gën defaraat diggante yi. Xëy na bu ñu ko jaaree ci culture, ASC bi nga xam ne tey jii kenn mënu ko contester ndax ni ñu toll ci biir Médina ak seen njëriñ, xëy na dina indiwaat lu bees. Donc li ñu leen di ñaanal mooy ñu réussir projet bi, ñu ànd ak ñoom, gunge leen ci, te di wax yeneen ASC nañ ci bàyyi xel, nañ ci roy, parce que loolu mooy tax ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Te Médina li ko jig mooy ñu ànd nekk benn. Développement nag, fu nit ñi àndul nekk benn, dina yéex. Et donc dañuy saluer li nga xam ne gis nañu ko ci waxtaan wi, un président bu ànd ak un leadership, porter benn projet, bokk ko commission. Et ci biir waxtaan wi sax gis ngeen ni ku nekk approprié wu na projet bi. Donc c'est un projet partagé ba nga xam ne aajowul sax président bi wax ak ñun pour ñu xam ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Ku ci nekk am responsabilité, ku nekk doy na, mat na président, ndaxte bokk na ci projet bi. Donc loolu dañ koy saluer, leadership moo koy indi. Li ñu ci saluer aussi mooy leadership, innovation bi mu àndal. Mais li ñu gën a neex mooy générosité bi leader bi àndal ak ni mu buggee mu nekk une inclusion communautaire, ñëpp bokk ci. Donc loolu fu nu ko dégg, ñun dañuy ànd ak ñoom jàpp ci, parce que liy boole moom la ñu war a suuxat, liy séparé ñu fexe ba mu jóge fi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Amady Diop, mais ñëpp gën ma xamee ci Tonton Diop, dëkk ASC Santhiaba, bokk ci bureau ASC Santhiaba, surtout commission culturelle.
Tonton, ñu bëggoon xam tey lan moo waral seen teewaay fii.
Waaw, suñu teewaay fii, d'abord dañu ñëw seet si suñu mag ak suñu kilifa. Teewaay bi mooy dañu dëkk si dañuy ñun ñooy waa ASC Santhiaba, particulièrement commission culturelle ASC Santhiaba ak suñu kilifa yi nekk si ASC, bureau ASC Santhiaba. Dañoo am lu ñu doon waajal su suñu gox Médina, te yaree nañu nit ki looy def rek nga tàggoo. Kon moom dañu ñëw tàggu si d'abord suñu kilifa, ndax suñu kilifa la en tant que pour cër bi mu yor, cëru ministre bi mu yor. Ñëw tàggoo suñu mag, ndax suñu mag la au niveau de la Médina. Ñëw tàggu ko, xamal ko, yëgal ko li ñuy waajal def. Waaw, loolu daal mooy tànk bi njëkk daal, mooy tàggoo bi d'abord avant dara.
Mën nañu xam lan ngeen di waaj def?
Waaw, li ñuy waaj def mooy Santhiaba ren dañoo gis ne nawetaan amul, du am, maanaam football du am. Te defe naa 2 at a ngi nii amul. Te nawetaan dañu ne ASC la ñu wax, association sportive et culturelle, maanaam dafa am sport, am li ñuy wax culture. Te boo xoolee lu tax football amul, narul am ren comme daaw ak daaw géej, mooy maanaam suñu côté bi ñu nekk, côté Dakar, dafa ñàkk terrain, amatuñu terrain bu ñu footballee. Waaw, léegi ñu ne bu dee nawetaan ASC la, dana sport la, culture la. Bu fekkee terrain bu jafee, sport amul, est-ce que war na tax ba nawetaan du am? Mais culture nag xanaa bokkul ci ASC bi. Ñu ne nag te seetlu nañ ne ci nawetaan ASC yëpp boo xoolee, muy Dakar muy fépp, football bi ëpp na, am na doole ba dominé na maanaam culturel bi, ba nit ñi rey nañ ko culture bi. Ñu ne kon nañu profité, comme année bi football amul, léegi dañu dekkalaat culture bi. Te Santhiaba nag, ku xam Santhiaba xam ne Santhiaba ku ñu ràññee la wàllum culturel, ku ñu mës a ràññee wàllum culturel. Ñu ne nag am initiative, kon ren boobu dañu def lu ñu mën ba dekkalaat suñu culture, joxe exemple bi au niveau de la Médina ak au niveau de Dakar. Moo tax ñu fas yéene activité organiser des vacances citoyennes culturelles cette année. Waaw, kon ren mbërë yi ñu doon football yëpp dañu ko def activité culturelle, occuper suñu quartier, def ko pour suñu xale yi, def ko pour suñu mag yi, def ko tranche population bi yëpp. Kon daal ren nañ jàpp ne nawetaan am na Santhiaba, mooy nawetaan culturel nañ ko def, incha Allah rabbi.
Xam yan activités yi moom ci
Ren ñu def yi ci ëpp solo yi ma mën a wax mooy benn bi bokk na ci li ñuy tuddee patronage. Patronage boo xoolee genre colonie de vacances la bu ñuy defal xale yi.
Dafa mel ni lu ko wutee colonie de vacances mooy dafa mel ni colonie de vacances la dañuy nekk foofu fanaan, mais ñii duñu fanaan, dañu xam ne dañuy yendu rek, ngoon nga libéré leen. Waaw, kon ci 2 weer yi nga xam ne mooy 2 weer vacances yi ñuy wax, mooy août beeg septembre, kon jàpp ne mois bi yëpp nañ ko def patronage. Patronage mooy xale di leen jàng, di leen jàng, di defal leen activité lucrative, mooy maanaam fo benn ci la bokk, xale dafa war a fo ci vacances. Ñaar, dañu def activité éducative, maanaam jàngal leen ay art ci milieu artistique, maanaam woy, maanaam ay fecc. Te ñi ren ñi indi benn innovation, mooy dañ ci boole li nga xam ne mooy informatique ak nouvelle technologie. Nga xale yi dañ leen bëgg initier ci ay informatique, ordinateur, parce que kii nañ ay ordinateur yoo xam ne dañ leen xale dañ leen jàngal ordinateur ak les nouvelles technologies yëpp yu mu laaj lépp, mooy maanaam infographie yu xew yi léegi, infographie, montage vidéo, ak surtout bi ci ëpp solo mooy jàngal leen nu ñu utiliser réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux boo xoolee fu mu toll nii yàq na dëkk. Réseaux sociaux boo xoolee fu mu toll nii dafa war a defar, mais defe naa li muy yàq moo ëpp muy defar. Kon xale yi boo ñu tàggatee ba ñuy ndaw, xamal leen danger réseaux sociaux, xamal leen li baax ci réseaux sociaux, naka lañ ko utiliser, defe naa c'est très important bu ñu ko commencé bu au niveau Santhiaba, te di invité ASC yëpp ñu rejoindre ñu ci lii ñu fas yéene def.
Leen di ñaanal jàmm, ñaanal leen déggoo bu gën a yaatu, parce que li may wax ASC yi, intérêt bi mooy amul yëfu parparloo. Donc suñu buggee mu gën a am njëriñ, loolu il faut que ñu suuxat ko. Ku bugg parparloo nga dem ci bërëb yi nga xam ni la koy construire mooy parparloo, fii laa féete, féetewu ma fële. Mais ASC ñun gox bi ñëpp a ci féete, et cër bi ñu yor tey jii mooy waruñu tànqam du benn ASC, te war nañ jàpp ni ñun suñu wàllu bopp taxawaay bi ñu war a taxaw mooy président d'honneur ASC bu nekk la ñu. ASC bu ne war nañu mën taxaw ñun taxawaayu président d'honneur ASC boobu, gunge ko ci ay projet am, ànd ak moom, jàppale ko, parce que ku ci gagné coupe rek Médina fierté, ñun ñëpp ko bokk. Donc loolu laa bëggoon a jeexale, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak delluk jàmm.